Salaamaaleykum mbokk téléspectateur Tawhid, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ñi nekk ci biir réew mi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, ñi ngi ziar ñëpp. Wante itam ñi ngi tàllal suñu loxo yi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di sàkku ci ñoom ñaan. Ñi nga xamante ne ñi ngi tëdd ci lalu hôpitaux yi, ñi ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat ci seen i njaboot. Waaye ñi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw tamit, ñi ngi ñaan suñu borom teggil leen natt boobu. Wante fàttewuñu tamit ñaanal suñu way dawlu yi, di ñaan suñu borom yeesal yërmande ci ñoom. Tey nag dellu siwaat nañ ci seen émission waxtaan, fas yéene leen indil beneen thème bu ñu naan labat. Waaye tey waxtaan bi wéetuma ci, ndax dama ci àndaat ak ay naataango yoo xamante ne xam naa ne seen xam-xam wàcc màcc na ci lu jëm ci wàllu woowu. Ku ci mel ni Fatou Teddy Ndaw mi nga xamante ne journaliste la, chroniqueuse la en même temps, ak ki nga xamante ne mooy Omar Sow Diagne, di traducteur, enseignant chercheur. Léegi Fatou Teddy, xanaa mu bàyyi la nga nuyoo ak askan wi balaa ñuy tàmbali waxtaan bi.
D'accord, jërëjëf, merci d'ailleurs pour invitation bi. Et je pense que labat moom, bu ñu ciy wax fii ba 10 ans plus tard, 20 ans plus tard, du jeex, parce que sujet la boo xam ne mënuñu ko dajal. Et c'est un plaisir pour moi d'être là.
Merci beaucoup. Omar, ñu bàyyi la nga nuyoo ak Sénégalais yi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Suñu professeur bi.
Ñu ngi nuyu di ziar ñëpp. Di la remercier bu baax ci invitation bi. Di nuyu bu baax sama naataango bi Fatou Teddy Ndaw. Di wax comme ni mu ko waxee rek, effectivement thème bu am solo la. Bu yaatu la itam. Kon dinañ jéem jukki ci li nga xam ne moom lañ yaakaar ne moo am solo si ñun, ñu teg ko ci table bi, waxtaanee ko. Incha Allah.
Waaw, comme kontaan nañ ci nuyoo yu ànd ak teggin yooyu. Tey li ñuy waxtaanee mooy labat, maanaam ci tubaab buñ ko tekkee day nekk fiançailles. Donc ñun ci niñ ko baaxoo xamee, labat mooy nga gis jigéen, maanaam nga bëgg ko, ngay waxtaan ak moom, bëgg ko takk. Léegi nag jéego yi ngay dox pour loolu antu, loolu mooy labat. Léegi nag bu ñu xoolee, dañuy gis ne labat bu njëkk ba ak léegi dafa am différence, parce que da ngay gis bu njëkk ba sax, ki nga xamante ne moom mooy labat si, bu ñëwee mën na ànd ak ay nit yoo xamante ne ñoom it dañuy ñëw, kenn ku si nekk di jàng ku jigéen ki nga xamante ne moom la ñuy fekk ci kër gi, moo xam doxalinam, moo xam waxinam, ndax yooyu noonu yëpp dafa am solo. Yooyu noonu yëpp dañ koy xool. Moo waral dañuy ne sax nit balaa ngay dugg ci jigéen, balaa ngay dugg ci góor, am na critères yoo war a xool. Comme góor tamit, balaa ngay dugg ci jigéen, am na critères yoo war a xool. Mais bu ñu xoolee léegi, dañuy gis ne léegi labatu léegi bi, non seulement day yàgg, mais anam yi ñu ko doon defee ak léegi ute na. Donc crise de valeur am na. Loolu noonu yëpp ñu war ci mën a waxtaanee, mu doon mbir bu yaatu boo xamante ne lenn luñ ci laal rek day nekk mbir mu yaatu boo xamante ne war nañ ko mën a exposer suñu table tey bi, waxtaanee ko, ndax foofu la jamono toll. Donc Fatou Teddy, naka nga gisee labat? Lan ban définition nga ñu war a mën a joxe ci labat Sénégal?
Ci sama entendement boobu, mënuma sax wax ndax fiançailles la wala genre, parce que yenn saa yi mën nga fiancé nit ki te doo ko takk.
Dëgg la.
Donc labat Sénégal fii mooy processus bi nga xam ne moo jiitu mariage. Maanaam te jéego yi ngay dox ak pas yi ngay teg ndànk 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 ba yegg ci mariage, loolu yëpp moo ëmb labat. Mën na yàgg comme mën na bañ a yàgg tamit, ça dépend rek ci nit ñi ak seen degré pare. Ndax pare nañu réellement, ku góor ki pare na, parce que góor mooy takk. Quoi qu'on dise. Jigéen mën na pare toog di xaar lu yàgg te du sëy. Donc ku góor ki bu paree rek, pour man war na xool moom tamit xale bu pare, mu ànd ak moom, lépp mu bañ a yàgg.
Parce que léegi boo xoolee sax, da ngay gis ne ay nit mën nañu ànd 7 ans wala ñu ànd 5 ans, mais bu ñu sëyee at lay def wala ay weer lay def. Donc loolu noonu yëpp dafay entrer en
Dëgg la, dëgg la. Dañuy naan déjà labat bu gàtt, sëy bi dafay yàgg. Yenn saa yi nga am labat bu gudd te sëy bi du yàgg. Parce que léeg-léeg ay nit ne dañu soxla temps pour xamante, alors que peut-être mën nañu am 5 ans te duñu xamante. Parce que nit su bëggul nga xam ko, doo ko xam. Te li mu bëgg nga xam si moom tamit, loolu ngay xam. Donc 3 ans yi ngeen di nekk wala 5 ans yooyu, leneen xajoon na fi. Te njaboot sax xajoon na fi entre temps. Pourquoi pas ngeen officialiser ko, def ko benn yoon ci fula, labat bi bañ a yàgg? Parce que tamit juróolu leen lu baax, à mon avis en tout cas.
Loolu moo waral sax wolof naan ngoro li bu mbëggeel bi bu ruusee si ngoro li rek, sëy ba du daal di neex. Omar, ana lan ngay dolli ci loolu? Ba pare bëggoon naa tamit nga ñëw ñun ci ngoro démb ak ngoro tey, ndax comme ñun yow yaay suñu professeur, foo ñu yóbbu la démb, indiwaat la tey.
Ndax mën naa dem démb sax?
Jéemal dem rek.
En tout cas, ci li ma mën a wax rek mooy sama faat dafa am lu am solo lu mu wax léegi. Mooy mu ne ku góor ki bu pare, mën na dem xooli jigéen ju pare, mu ànd ak moom. Labat dëgg-dëgg, ki koy def mooy ki pare.
Dëgg la.
Ku pareegul yow, mënuñu ko oowee labat. Xam nga, maanaam labat, man ci sama dégg-dégg, mooy préliminaire. Te préliminaire nag dafa am ci lépp, rawatina ci loo xam ne dafa am solo. Te bu ñu xoolee ci àdduna wërngal këpp, mariage, maanaam sëy, Mooy contrat bi nga xam ne moo ëpp solo ci àdduna. Ndax lépp lu ñu mënti wax tamit, si la ñuy sosee njaboot. Boo sosee njaboot, si ngay sos askan, boo sosee askan, si ngay sos dëkk, si maanaam si la ñuy sos àdduna. Kon li nga xam ne moom moo koy waajal muy labat. Kon processus boobu, wax dëgg neex Yàlla, bu fekkee préliminaire la tamit, yaakaar naa ne préliminaire du ko ëpp solo ci àdduna. Donc par conséquent, dafa nekk loo xam ne dafa war a am fu mu war a jaaree nag. Wax dëgg Yàlla, dafa war a am ci ay normes yoo xam ne ci lay tegu. Bon, bu fekkee ne dañuy dellu démb ci as néew boo xam ne mën naa koy wax, li ma ci xam mooy bu njëkkaan mag ñi ñoom dañoo fegu woon. Fegu mooy li nga xam ne daf lay tere nga yegg ci li nga xam ne dañ ko ŋàññ. Maanaam duñ bàyyi ba nga yegg fa ñu naan jàppal, déedéet, dañ lay teel a ñag. Léegi nag ci ñag boobu noonu, ñoom xam nañ nit ni mu mel. Maanaam damay bëgg soxna, ma nekk suñ kër, nekk waxambaane, ñu ne ma: "Omar, ren da ngay dem nga nawetal sa bàjjan wala sa nijaay, yóbbu la fa, nga toog fa pour une durée bien déterminée." Boo demee sa kër nijaay, mën nga fa fekk koo xam ne mën naa nekk sa soxna wala ñoo xam ne mën nañuy nekk sa soxna. Mais balaa ngay dem, dafay mel ni complot, mais du complot. Ndax ki jur dafa xam ki mu jur. Sa bàjjan bi ngay fekki wala sa nijaay bi ngay fekki, moom sax si boppam am na koo xam ne xalaatoon ne kii ak Omar boo leen boolee mën nañu def. Kooku si boppam, boo demee moom dañ nañ ko yeb. Yow boo yeggee, durée ba ngay nekk ci kër ga yëpp, moom moo lay toppatoo, moo lay lijjanti, moo lay defal sa yëpp. Waaye lépp nag day ànd ak teggin. Léegi nag yow boo fa jógee ba ñibbisiwaat, ah, yow bu boobaa xëy na si ngay wax say wayjur ne leen: "Ah, man day Fat Ndiaye ma leen ma fekk fële de sama kër nijaay moom wax wax wax." Bu ko defee ñoom tamit, Fat Ndiaye boobu tamit, cas contraire bi tamit mën na nekk.
Ku ci nekk li nga
Comme moom si boppam mën nañ ko yebal ne ko: "Demal sa kër nijaay nga nooraani fa." Mu ñëw, ñu tee ko ci kër gi, muy liggéey, di jëflante, di demalante. Bon, bu boobaa papa yi ku góor ki ci boppam wala ku góor ki ci boppam dina koy xool, dina nangam, ndax moom tamit dinañ ko yebaale, dinañ ko ci tooñ, dinañ ko ci wax. Moo tax boo gisee mag ñi dañ daan wax naan jigéen boo ko laajee ndax bëgg nga diw mu nekk sa jëkkër, mu ne bu reewee wala bu muñee rek mën nga koo jox. Bu ko bañul expressément rek, mën nañ cee dem. Mooy maanaam liñ doon wax sànq naan ci seet bi jarul muy sori. Waaw, maanaam bu muñee wala mu ree wala mu nangam rek, maanaam bu fippuwul bañ expressément rek, mooy mën naa nekk. Léegi nag moo tax bu njëkkaan ñoom yooyu noonu yëpp dañ ko xamoon, dañ koy dëxëñ teg ko. Léegi nag créer cadre bi nga xam ne ñaar ñële dinañ mën a xamante ci lu ko dul niru sax. Nga xam ne bu ñuy yegg si cëppaandaw ga, mbir mi day yomb. Day yomb, fekk na waxtaanee nañ ko ci biir ba pare. Moo tax li gars yi doon wax souvent ñu koy indiwaat naan dañ daan jël kii rek may ko kii, non, daanu woon demee noonu. C'est que derrière amoon na benn cadre bu ñu daan teg ba tax bu ñu leen di mayee, bu ñuy wax xamante wuñ, dañ koy wax nii rek, mais dëgg-dëgg xamante nañ. Voilà, donc loolu moo doon mooy labat. Donc mooy ki pare pour jël soxna, mu xool soxna si ko doy ba gis ko, diggante boobu la ñu mën a wax labat.
Parce que loolu tamit war na leer, parce que dafa am ñoo xamante ne dañuy pare parelu, dañuy ndiru ku pare te fekk pare wuñ. Dafa am, non, jamono ji dafa am ñoo xamante ne boo leen gisee seeni lay rek ak li ñuy incarné, yow da nga naan ñii pare nañ, fekk xaajuñu bay pare, dañuy pare parelu rek. Léegi yow lan nga tuddee pare?
Loolu mënatuñ ko woowee labat, loolu doxaan la.
Waaw, loolu kay, waaw, ñun noonu lañ koy tuddee léegi sax ci penc mi.
Xam nga, waaw, li ñuy wax doxaan ci penc mi ak labat dafa wute. Xam nga wolof dafa baaxoo di rafetal.
Dëgg la.
Moo tax boo déggee ñu ne waxtaan, ñu ne waxtaan ni ki suñu émission bi. Rafetalu wolof la.
Dëgg la.
Waaye baatu wolof waxtaan la. Waxtaan, doxaan, ay baatu wolof yu leer nañ la, bokkul ak dox ànd. Ñun ñoo ko bëgg a rafetalee noonu. Waaye doxaan mooy ku parewul nekk ci processus su labat. Parce que ku pare bëgg soxna mooy xool soxna. Comme diine, ñun suñ diine daf ñu wax nañu xoolal ba mu doy la. Waaye nag wax nañu ci looy xool ak fan ngay xool. Mu yem, maanaam dañ ko cadré. Ndax nit mënoo muusa ko waane ñu may la temps ak ñu ñàkk may la temps ba nga xam ko ni nga ko war a xamee. Donc dañ la wax xoolal lii ak lii ak lii, bu la doyee la ci des jarul xool. Bu ngeen yeggee di ngeen ko xam. Te mooy li nga wax sànq rek. Ngoro li bu ci mbëggeel ga ruusee wala lépp ruusi, daanaka sëy bi mënta neex. Kon xamante la, c'est un contrat, ngeen am projet de vie. Donc projet nag dañ koy doxal, dafa am ay tànk. Phase xool bi bu mu amee ba ngeen démarré, mise en œuvre bi dañ koy defandoo, dañ koy defandoo. Kon kuy pare parelu mënuñoo wax ne day labat, kooku day doxaan.
Léegi nag maa leen di sànni ay xeer nii fu mu toll nii, man affaire bi sax dafa ma def ay ree.
Ah, mais
Mais affaire bi dafa yaatu de.
Non, doxaan moom bokkul ak labat.
Mais nag c'est important kon le fait que ñun ñu ñëw ci définition labat, parce que ñun suñu penc mi jamono ji, donc doxaan bi moom lañ jël yaakaar ne moom mooy labat. Déjà day yàgg, te su ma déggee sax bu ñu naan bu njëkk ba labat du jël temps par rapport ak ñun ni ñuy jëlee temps, du jël temps. Mais Fatou, bëggoon naa nga ñëw ak ñun ci da nga ci jigéen boo xamante ne toll na ci sëy, yan critère nga jàpp ne moom la war a mën a xool ci ki nga xamante ne moom la war a def borom këram? Parce que affaire bi dafa yaatu, ki nga war a def borom kër war na sa doom yi nga xamante ne ñoom ñooy sosu ci sëy boobu war nañ mën a jël ay jikkoom. Am na lu bari loo xamante ne ku jigéen ki war na ko xool, parce que suñu penc mi lu ci ëpp dañuy yaakaar ne ku góor ki rek moom moo war a xool, mais jigéen tamit dafa am
Dafa war a xool, parce que yaa ngi tànn sa baayu doom. Donc tànnoo lu oyof.
Dëgg la.
Bëgg nga ay jikko yoo xam ne xëy na dina ruusandi ci moom dugg ci sa njaboot. Te loolu noonu way la boo xam ne dootul fay. Xëy na nga tànnal leen baay boo xam ne ñoom sax ruus nañoo taxaw di wax ne kii mooy sama papa. Donc yow tam da ngay calculer loolu, te aussi yow tam sa sag la nga am jëkkër bu baax.
Dëgg la.
Te ci l'islam dañ lay wax nga xool diine ak jikko ju rafet. Donc jikko ju rafet dafa ëmb lu baree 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 bare ci góor. Déjà yërmande daf siy commencer, parce que ku la ñëwantal dina la yor. Bu fekkee ni bëgg na la, déjà loolu base la. Bu la bëggee dina la yërëm, te bu la yërëmee dina la yor.
Dëgg la.
Donc il faut nga def attention yow tamit, bañ a ñëw, waxuñu la nga yàgg ci génn bi, mais tamit bul précipité wu ñëw dugg ci loo xamul, parce que am na ñoo xam ne li ñu lay miroiteloo avant mu ñu lay takk ak li ñu nekk réellement, c'est pas la même chose. Dañuy ñëw won la que bon, guddal kurus, dama am diine.
Surtout.
Xam nga, gaare benn 4x4, jël caabi ji def ci baaraam bi di wëndeelu, xam nga, dugg si kër gi, am mère bi nu mu ko xoolee, mu yëkkati benn 20 000 jox ko, xam nga, incarné loo xam ne, xam nga, mi ngi noonu, bu parfum bu cher, te amaana dañ ko ko may. Yaa ngi comprendre? Wala mu àbb ko. Ba am ñoo xam ne ay complexe lañ, duñ doxaanee seen jikko, dañuy doxaanee alal wala lu ñu àbb. Ay complexe lañ, noonu laa ko mën a tuddee, parce que boo gëmee sa bopp dëgg, li nga wax nit ki nii laa mel, nii laa toll, bëggee ma nii, parce que sëy dafa yàgg. Donc loo xam ne nii tôt ou tard nit ki da koy gis, teel ko ko wan, mu muñalee la ko d'ores et déjà balaa ngeen siy dugg. Pour man loolu moo gën nga bàyyi ba mu dugg si nga ne ah, nii laa mel, après ñu topp ko muñal muñal muñal, muy muñ te xolam neexul. Te yooyu noonu dafay wàññi mbëggeel. Am na naqar yu bari nga koy dajale si biir sa biir sëy, dafay wàññi sa mbëggeel ci sa kii, ci sa jëkkër. Donc li indi loolu noonu mooy fen yim lay fen.
Surtout.
Donc góor, pour man critère bi na wax dëgg. Na dëggu quoi qu'il arrive. Sooy gagné 100 000 francs par weer, waxal 100 000 francs laa am, mënuma jël appartement, mënuma def li, mënuma def laa. Mais su ma àndee ak yow, am naa jom, am naa ngor, dinaa liggéey, dinañ dem lii, dinañ tabax lii. Processus la rek. Ngeen waxtaanee ko, lu nekk la ñuy waxtaanee. Après, quoi qu'il arrive, yow tamit nga juste par rapport ak jigéen ki, yërëm ko. Loo am, bu dee 100 francs, nga bokk ak moom. Parce que nee nañu ku ñàkk di la jox, bu amee bokk ak yow. Donc même soo amee 100 francs, nga won ko ne lii laa yor, yéene naa la si juróom. Xam nga, moom tam moo xam ne yow soo amee lu ko ëpp tam di nga ko jox, nga partager ak moom, yërëm ko, et puis di inquiéter aussi avenir am, parce que du yow rek yaa war a am. Parce que ku jigéen ki xaalis, papam ak yaayam dañu def xaalis si moom, si éducation am, comprendre nga, investir nañ ci moom, yëkkati ko moom ak jëmmam jox la. Te loolu dafa fort en fait. Léegi kooku noonu da nga ko war a jàppale, épauler ko pour yéen ñaa ngeen mën a construire benn empire. Pour man couple limite partenariat la. Yéen a bokk investissement, te seen investissement du dara lu dul seen njaboot.
Dëgg la.
Donc da ngeen ko war a sàmm et puis segg ko, segg ko, segg ko ba li nga xam ne mënut a ñàkk ngeen ba ko ci, ngeen koy muñalante, muy jikko yu sew yi nekk seen biir, parce que nit kese ngeen. Mënoo leen parfait, et puis ngeen muñalante. Surtout mënu si ñàkk.
Dëgg la. Mais li nga laal léegi nii muy yërmande bi tamit, bëggoon naa ñu taxaw foofu, parce que damay dégg souvent sama mbokku jigéen ñi, damay dégg ñu naan ñi toll ci sëy dañ naan ñoom ñu dugg ci paas moo leen gënal ñu dugg ci cën. Parce que jeune léegi yërmande bi dafa des. Dañuy defante.
Dañuy defante.
Dañuy jàpp mer.
Dëgg la.
Dañu rancunier. Ñoom daal liste bi daal gudd na.
Ah Mais xale bi da ngeen a bokk bëgg-bëgg. Ki nga xam ne yéen tolloo âge, da ngeen a bokk bëgg-bëgg, bokk cheminement, tolloo xadar.
Surtout.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Li ngay bañ lay bañ, li nga bëgg la bëgg. Donc c'est très normal benn instant mu am benn genre clivage sa diggante ak moom, parce que da ngeen xaw a niroo jikko te yéen a tolloo tempérament. Peut-être da ngay ne pas bi moo tane, mais pas bi parce que li nga toll yow ba di ko xeex, moom romb na ko.
Romb na ko.
Donc il peut pas s'inquiéter pour les mêmes problèmes que toi. Léegi ki nga xamante ne nii nag, ah, mën na ne pas muy option am, xëy na jàmm jëli ci bëgg ak tranquillité ak aussi sécurité bi, sécurité morale ak financière, parce que quoi qu'on dise, mag ñi am nañ benn stabilité. Soit dugg nañ ci sëy ba génn ci, wala seen jabar làqu, wala ñu am ñu denc soxna ba pare. Donc xam nañ li si nekk. Bu ñu la yoree dinañ la téye comme seen doom, am benn ñeewantal bu ñu am sa diggante ñoom, comparé ak ki nga xamante ne jeune la, soo ko waxee mu wax la. Attan na la fee taf le premier ba le 30.
Ak sëñ bi.
Xam nga loolu tamit problème la. Donc pour man loolu moo waral ñuy bëgg paa yi comparé ak jeunes yi.
Ah professeur, mbir mi yéeme na de.
Waaw, yéeme na, yéeme na, doy na waar. Mais xam nga, gis nga, buñ lay jaay téléphone, dañ la koy jaay, defal la ko ci benn boîte, Boo ubbee boîte bi nga fekk ci notice. Ñu ne la téléphone bi nii ak nii nga koy utiliser. Ba ni nga koy duyee sax, maanaam ni nga koy chargé sax, dañ la koy wax ne la tant de temps nga koy chargé. Doomu aadama, Yàlla moo ko bind.
Dëgg la.
Jox ñu notice ne la nii nga koy doxalee ak nii pour mu jaar yoon. Loolu boo ko wàccee, leneen la ñuy wax.
Dëgg la.
Maanaam leneen lu mu mënti doon rek, mën nañ see yaatal ba ginnaaw suba, duñ ci am solution, du sotti.
Dëgg la.
Maanaam buñ nee doxaan bu yàgg, ah, doxaan kat amul règle di. Labat moo am règle, waaye doxaan amul règle di. Sénégal doxaan lañ koy wax wala génn.
Waaw, génn.
Dañuy génn.
Dañuy génn.
Waaw, mooy terme yi ñuy utiliser.
Dañuy génn jëm fan?
Waaw, surtout loolu.
Kenn mësu koo wax de. Ñu ngi génn dem, déedéet. Te ci l'islam soxla woo génn, jigéen daanaka nanguwuñ sax mu génn. Da nga koy dem fekk ci biir. Kon dañuy génn déjà, baat boobu ñun bokkul suñu mbir.
Dëgg la.
Léegi nag notice, pour dellu si notice boobu ma doon wax. Islam ñun dafa am noo xam ne noonu la ñu waxee moom la ñuy labatee. Mu am benn durée boo xam ne c'est une durée boo xam ne dañ diggante bii ak bii lay doon.
Dëgg la.
Mbir yi nii ak nii lay demee. Amaana bu fekkee ne gisee ndaw si mënta ñàkk sax, du nekk en groupe, du nekk wéet, ndax wéet du mbiru islam. Maanaam foog mu am ñu toog.
Surtout.
Foog mu am ñu fekkee. Léegi nag loolu islam bi mu ñëwee daf ko fi fekk. Daf ko fi fekk ñu amoon aada ju xaw a demee noonu. Te dañuy wax ne islam bu ñëwee ci benn peuple, bu fekkee ay aada yoo xam ne dafa rafet, dafay ànd ak aada yooyu noonu, daf koy dëgëral. Bu fekkee yoo xam ne nag yu ñaaw la wala yu bon, mu dàq ko. Mais loolu nag aada ju rafet la woon. Ñu amoon nu ñuy tànnee, am ay mécanismes yoo xam ne ay mécanismes de filtre la. Ñu nekkoon mu nekkoon suñu société. Ñun nag dañoo fexe ba yooyu daf ñoo rëcc. Léegi nag yooyu bu xësee ba rëcc, ah, lu bees li nga xam ne moo ñëw. Te aussi da ngay comprendre benn affaire, mooy mbir yi mënul continuer di mel nam daan mel tamit. Ndax dëgg Waaw, jamono day dox.
Jamono day dox.
Maanaam ni mu possible woon nga ñëw ne diw demal nga nooraani nga na, loolu lu baax la de naam. Waaye buñ fekkee dañoo waxante dëgg rek, mënatul nekk jamono jii. Mais léegi nag problème bi am mooy ñun souvent duñ jël temps wu suñu mécanisme yi buy changer, ñun ñu orientel ko suñu bopp si noo xam ne mën na tane.
Dëgg la.
Dañ koy bàyyi rek mu tasaaroo, ku nekk def nu la neexee. Léegi loolu nag mooy indi problème yi nga xam ne moom ngay gis nii yëpp. Donc jigéen, Yàlla da ko dimbali, moo dàq tànn góor. Ah si, waaw, gis nga boo xoolee ah jigéen.
Ah, loolu foo ko teg?
Jigéen moo gën mën tànn góor.
Waaw, expliqué.
Xam nga góor, c'est-à-dire jigéen ak góor ne leen Yàlla bindee bokkul.
Dëgg la.
Émotionnellement bokkul, physiquement bokkul, psychologiquement bokkul. Boo xoolee ci nature bi, nga xool ci mammifères yi, ñi nga xam ne ñoo gën a jege nit, ku jigéen gi day xool góor gi nga xam ne moo ëpp li nga doon wax sécurité. Maanaam fee lay toog, bàyyi leen ñu xeex ba ne sew, ki duma mën ñëpp kooku lay àndal.
Dëgg la.
Ki duma mën ñëpp tamit mooy moom jigéen ñëpp, parce que ñëpp moom lañ bëgg a àndal.
Mooy dëgg.
Te ci àndu góor ak jigéen, tout le temps du jigéen dafa gën a faible, mais moom en fait moo yor processus de création. Looloo tax mu gën a soxla sécurité, moo tax day tànn.
Dëgg la.
Léegi boo gisee jamono ji xaalis ñëw dugg ci processus labat boobu noonu, en fait loolu moo ko indi, parce que xaalis léegi dañ ko assimiler ak sécurité.
Sécurité financière.
Léegi boo gisee jigéen tamit mu ne dafay ut ko am xaalis, ah, bu la neexee mën nga koo ŋàññ, mais bu la neexee tamit doo ko ŋàññ.
Dëgg la.
Jamono jële gars yi dañ daan xeex di dóorante, mais léegi xeexut di dóorante, xëy na xaalis mooy sécurité, ndax bu feebaree si lay faju, bu xiifee si lay lekk, te bu raflee si lañ koy wodd.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon moo tax souvent jugement yi nga xam ne dañ koy am par rapport ak nit ñi ni ñuy tànnee, ah, tànnin bi dafa war a changer.
Dafa war a changer.
Dafa war a changer, mais changement boobu nag changement bu ñu war a encadrer la. Te malheureusement nag ñun suñu société, wax dëgg Yàlla, suñu mutation yi am yëpp duñ ci encadrer dara, dañ koy bàyyi mu demee noonu. Léegi nag loolu nag mooy waral tamit, wax dëgg Yàlla, saa yuñ xëyee am ci lu ñu si bett. Ñu naan nii la war a demee ndax nee la war a demee, mais saa yuñ xëyee daf ñuy bett ndax duñ ko topp. Duñ ko topp, duñ ko prévoir.
Mais nag bëggoon naa nga ñëw ak ñun comme ni Fatou ñëwee ak ñun ci critères yi ñuy tànnee soxna, yi ñuy tànnee borom kër. Man bëggoon naa yow nga ñëw ak ñun ci critères yi nga xamante ne moom la ku góor ki war a xool ci ku jigéen ki.
Ci ku jigéen ki. Ah, islam de, buñ fekkee dañoo tënku ci islam, ñeent daal la ñu
Dégg naa am na luñ fa lim de.
Waaw, limoon nañ ñeent. Jigéen mën nga ko takk ngir alal. Jigéen mën nga ko takk ngir taar. Jigéen mën nga ko takk ngir askanam. Jigéen mën nga ko takk ngir diineem. Waaye nag dañuy wax ne yonent bi soññoon nañu si diine ak jikko.
Tànn diine.
Ndax bu fekkee taar dina xëy raaf. Bu fekkee alal mën na xëy suba it raaf. Bu fekkee askan, bu yàggee sax nit ki fii laa bokk ak fee laa bokk, li waaj doon wax naan. Waaw, day mujjee soof naan fii ku nekk ci yax bu rëy la yor. Li waaj waxoon Golbert, yax bu rëy laa kii, mu ne ko wan ko dëmm yi. Xam nga am maanaam du wëy. Léegi nag jamono yu njëkk yi da nga ko daan gis parce que par alliance la woon.
Dëgg la.
C'est-à-dire nit ki dina war a takk xare dem songi ñële, mu xam ne bu ma takkee ndaw sële nga xam ne bàyyam bëri na doole, dana ma jàppale ci xare bi. Donc moo tax possibilité yooyu yëpp dafa am. Mais islam moom ci liñ ñu gën a xiir mooy ci koo xam ne am na diine, am na borom jikko ju baax la. Waaw, kon moo tax it dam ñun tamit mënuñoo tënku ci leneen lu lool, parce que gis nañ la loolu jikko ju baax ji, boo gisee baat bi mooy loo xam ne dañ koo ji. Te loo xam ne ji nañ ko ba mu sax ba màgg fenn nag, wax dëgg Yàlla lu ko dindi yombatul.
Dëgg la.
Waaw, kon koo xam ne am na jikko ju baax, koo xam ne am na diine, mu ngi am ay valeurs islamiques, kooku moom lañ gën a taamu ci soxna.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag jikko nag moom dañ koy saytu, xëy na doo xëy rek xam ko.
Surtout loolu, surtout loolu.
Moo tax mag ñi daan la yóbbu nga def fa benn diir. Ndax foo toog diir, jikko ju loo ko nëbb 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 dana am yu ci feeñ.
Ah, jikko borom bax loolu la wala
fa ñàkk yu feeñ.
Waaw, non, dina am yu feeñ, doo xam yëpp nag, mais dina am ñaar ñett yu feeñ. Dina am ñaar ñett yu feeñ.
Dëgg la, mais man feneen fi ma bëggoon ñëwaatee tamit mooy lépp ci tànn bi, lépp ci labat bi, ndax affaire bi dafa yaatu, lu ñu wax am na lu ñu bàyyi. Donc jigéen ñi léegi dañuy xool ne sànq laal nañ ko. Intérêt bi tamit ëpp na ci li ñuy xool. Maanaam ñun dañuy jël jikko yeeg diine beeg lépp, ñu jël ko relégué ko au second plan. Yenn saa yi sax yow sa famille si boppam sax dañ lay teg benn pression bi. Ñëpp dañ la naan ñun yow lañ yaakaar, yaa ngi ci war a génnee. Da ngay dégg sax jigéen bu la naan man du ma nekk cas social di dugg si cas social, wala man du ma dox di ànd ak kuy dox, wala du ma génn si zinc di dugg si man daal affaire yi daal jaxasoo na ba doo comprendre ñun lan lañ bëgg réellement. Parce que sëy doon na loo xamante ne c'est pour toute une vie, donc li nga war a mën a xool yëpp bari na. Mais ñun jamono ji li ñuy jiital ak boo demee li ngay fekk du doon benn. Te bu ñu xoolee léegi statistiques yi wane na ne divorce yi bëri na trop. Te loolu li koy wane mooy ca tànn ba. Tànn ba peut-être am na fenn foo xamante ne échoué nañ fa, am na lu ñu fa waroon def wala am na taxawaay bu ñu fa waroon amal, amaluñ ko fa. Dama xamul ndax loolu manque de maturité la wala ñàkk xam li nga bëgg la wala lan la, lan mooy problème bi?
Si sama xalaat, ça dépend ci li tax ngay sëy. Am na ñoo xam ne c'est pour le regard des autres. Parce que da ngay ne nit ki dama koy tànn, yor na xaalis, yor na ay immeuble, yor na range, parce que sama noon yi. Yaa ngi comprendre?
Surtout.
Sama noon yi wala soit sama copine yëpp sëyi nañu wala lii wala laa, sama kii mayoon nañ ko 1 million, kii mayoon nañ ko 2 millions si mariage am, te léegi gis nañu ni dot bi dafay gën di élevé. Donc tey yow bi boo nekkee si groupe d'amis, nga gis ñëpp ñu may leen million seen mariage, yow sa jëkkër ne la 200 000 laa yor, sa copain par exemple ne la 200 000 laa yor, doo ci dugg. Parce que da ngay ne gàcce la ci man, ma nekk ak ñoo xam ne sama nawlay may nañ leen ay millions, man ñu may may ay 200 000. Sa yaay bi la jur du nangu nga dugg ci, te dana sama gàcce nga bëgg. Donc foofu xam nga le regard des autres commencé na dugg. Yow bu fekkee ni sa bopp ak jaamu Yàlla moo la ci dugg, am na yu bari doo ko calculer. Mais tamit quoi qu'on dise, xaalis mënul ñàkk ci sëy. Fi ñu toll nii, fi ñu toll léegi actuellement, alal mënul ñàkk ci sëy. Peut-être mën nañ ne dañoo matérialiste wala genre, mais xaalis dafay rataxal diggante, parce que am na soxla yu bari yoo xam ne ci biir sëy moo koy faj. Donc mënul ci ñàkk, mais y a un minimum quand même. Il faut pas être trop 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 exigeant, mais quand même am na minimum boo xam ne di nga ko suturaalee sa soxna. Mais mënoo ñëw noonu rek jëlee ko ci kër papa mu nekkoon ci condition yoo xam ne xëy na xaw na tane, nga ñëw bàyyi ko sa kër yoo xam ne du lekk du naan wala du nekk ci benn situation bi. Parce que quoi qu'on dise, jigéen boo ko jëlee ci situation, dañuy ne sax parfois na ngay takk koo xam ne seen situation neexoon na pour mu bañ a miin bi mu amoon kër papa mu bañ ko réer. Mais yow tey jii soo ñëwee ne xale yi dañoo matérialiste di xas jigéen ñi, xas jigéen ñi parce que dañuy laaj ci un minimum tamit, loolu reproche bu inutile la amoon na.
Waaw, surtout loolu.
Mënul ñàkk.
Surtout. Omar, loo ci doole?
Waaw, loolu dafay dellu ci.
Man sax man côté bi ma bëgg nga ñëw ak ñun.
Dafay dellu ci pare bi mu doon wax rek. Xam nga.
Sûr maa ko Omar, tey du neex.
Xam nga pare.
Li ma leen bëgg wax yëpp. Tey j'espère que di nga ko mën a gàddu rek.
Waaw, loolu jafewul.
Ah, j'espère que di nga ko mën a gérer rek.
Xam nga pare moom. Pare mooy maanaam pare ci fànn yëpp. Pare ci fànn yëpp. Dañuy wax ne góor bu nangoo liggéey. Bu nangoo liggéey mën naa yor soxna. Ndax moo xam li muy gagné lu bari la, moo xam lu ndaw la. Mais bu fekkee ne mu ngi xëy di daan dooleem di am as néew rek, kooku mën naa yor soxna. Bu fekkee nag pare na intérieurement, moom ci boppam pare na pour yor soxna. Je veux dire financièrement. Ndax jigéen buñ la koy jox, comme li mu waxoon sànq rek, jigéen mën na pare waaye góor mooy takk. Mais jigéen buñ la koy jox, Boo gisee lu nekk, surtout ñun suñu société bi, ñuy wax ne jigéen da nga war a doxalee nii ak sa borom kër, da nga war a doxalee nii ak sa borom kër, ndax li waroon baayam yépp ci moom, bés bu génnee kër baayam ñu indi ko sa kër, yow la war ci moom.
Dëgg la.
Bu feebaree yaay faj. Bu xiifee yaay jox mu lekk. Bu raflee yaay wodd. Bu jaaxlee yaay waxtaan. Maanaam lépp loo xam ne baayam daf ko waroon ci moom ak yaayam, yow yaay boole ñaar yooyu yëpp gàddu ko. Mooy waral aussi ñu naan soxna jëkkëram sangam la. Parce que lañ ko gàdduloon fële yëpp, kee moo ko gàddu, moo tax mu am loo xam ne daf ko warloo diggante ak moom. Mais kële nag, bu fekkee ne mënul gàddu loolu noonu yëpp, forcément li muy wax cassure dana am.
Dëgg la.
Cassure dana am. Léegi nag, bu fekkee ne préparé woon nañ ko ba mu xam ne kii lii la mën ak lee la mën, sama kër baay de dama daan añ dessert, waaye ba ngay dugg si kee naam xam nga ne da nga añ waaye doo dessert.
Dëgg la.
Ah déet, buñ ko waxee ci njëlbeen bi mu leer ci boppam, dessert du tas sëy boobu.
Wallaay wallaay.
Waaye nag buñ ko waxaalewul, mooy ni ngay wax, bu fekkee ne ba mu doon ñëw da doon gaare ñëw moom ci kër ga sax mooy ñëw indaale dessert, bañ may ko ko mu yóbbu fële, bu xëyee suba amul dessert, bu sëy bi tasee moom la.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Waaw, léegi nag, mais nag boo xam ne tamit ñuy préciser waal ne loolu noonu yëpp nañ jàpp ne doxaan la rek, nekkatul labat wala loolu bëgg naa
Yow da nga bëgg di wane
Moom kii wu doxaan bi lay bañ a tudd daal moom.
Waaw, non, c'est en fait damay bañ ñu jowaat la koog labat, c'est-à-dire xam nañ ne labat nii la war a demee, mais nangu nañ ne loolu presque amatul. Waaw, donc léegi mooy li ma doon waxoon ginnaaw nag, ñun yoruñ notice bi. Yi fi nekk nii dañ koy gérer au cas par cas rek. Waaw, parce que notice bi moo lay mën a wax lii panne sa téléphone, panne sama bos, ginnaaw maak yow ñoo bokk téléphone, boo ko defee sa bos mu baax, boo ko defee sama bos mu baax. Mais buñ jàllee notice ba si réparateur boo ko yóbbu, bu fekkee ne basé wul si notice bi, ni ko xelam joxee rek noonu la koy lijjantee.
Dëgg la.
Effectivement nag noonu la demee. Ñun am na ay yoon yu ñu tegaloon ne noonu la mbir yi di demee. Ñun nag bu ñu wàccee yoon yooyu, au cas par cas rek lañ koy mën di étudier.
Léegi nag man bëgg naa nga ñëw ak ñun ci naxante bi ci sa mbokk yi. Sa mbokk yi li ñuy incarné, Omar, jaaxal na ma.
Ñoo ñan la si noonu?
Oto. Sànq sànq Faat Ndaw mi ngi koy laal. Oto. Yëngal caabi bi. Trois pièces yi. Laal parfum oud bi. Ak jaabante, ñoom sax duñu jaabante.
Nga kii ba mu sës.
Ah non, foog dama ko foog ma def ko marquage. Bëgg naa nga ñëw ak ñun si loolu daal, lan moo tax a jug, lan mooy objectif bi, c'est quoi le but?
Moo dafa am benn proverbe buy wax.
Comme gisuma leen, yow laa gis kay.
Benn proverbe français buy wax naan: les hommes tombent amoureux de ce qu'ils voient et les femmes de ce qu'elles entendent. Mu ne c'est pourquoi les hommes mentent et les femmes se font belles, se maquillent.
Profil enseignant.
Donc maanaam
léegi profil enseignant.
Maanaam mooy góor day xemmem.
Dëgg la, surtout.
Donc moom li mu gis ci lay bëgg. Moo tax sax ñuy bëgg même ci islam, balaa ngay dem ñaani, au moins nga gis ko benn yoon.
Waaw.
Ndax au moins boo gisee benn yoon rek nga am une vue globale, xam ne kii waaw mën na maa neex. Parce que mën nga xool nit rek du la neex.
Dëgg la.
Te cofeel mënta ñàkk ci mariage, mënta ñàkk. Donc physiquement, te loolu nag góor moom dafa yomb ci moom. Moom day xool di bëgg. Jigéen nag moom wax ju neex da koy daaneel.
Dëgg la, surtout.
Léegi nag ñii xam nañ ne kii wax ju neex a koy daaneel, ak bëgg na sécurité, bëgg na confort. Man bëgg naa ko. Te xëy na bu ma gisee li muy ragal mooy kii bu ma gisee, bu ma ko wanee ni ma mel, dama koy ñàkk te bëgguma koo ñàkk.
Dëgg la.
Ah, mu ne xaaral ma won ko loo xam ne dana dal xelam. Mën naa nekk fen, mën naa nekk ruse itam. Parce que léegi ñun dañoo nekk ci processus naxante, mooy li nga doon wax, lu tax nit ki di sëy.
Dëgg la.
Parce que c'est très important, mooy lan moo la motiver ci uti soxna. Donc bu fekkee ne nag yow li tax nit di ut soxna pour samp njaboot, pour am benn projet de vie, pour yokku xeetu yonante bi wala yu demee noonu, yow am na loo xam ne doo ko nangoo def.
Dëgg la.
Waaye nag bu fekkee nag yow da ngaa bëgg dong benn partenaire boo xam ne comme ni ñu koy gisee ngeen di ànd dem resto, dem waxtaani, dem nangam, ah man de saw ndox soxna see ak ni muy taaroo nangam, man kee laa bëgg di àndal. Yow tamit moom bi mu ñëwee ak ni mu ñëwee nga xaw a am noo ko nangulee, danaan man lii bu ma si jógee damay ñàkk. Moom tamit mu def noonu rek. Naxante bi maanaam am na naam.
Am na.
Te warut. Waaye ci ñaari côté yëpp la de.
Ñaari côté yëpp la. Ah.
Ah mais tôt ou tard day feeñ, dëgg la de, ci ñaari côté yëpp la, parce que du ma nekk jigéen tam di nëbbal jigéen ñi, mais dëgg la de, am na jigéen yoo xam ne Dañ lay nëbb yenn jikko yu nekk ci ñoom. Te je l'ai dit tout à l'heure, am na jikko yoo xam ne ala kulli haal day feeñ. Donc bul ko camoufler, parce que nit ki mën na ko gis am déception boo xam ne dina ko jaral mu bàyyi la wala dootu la bëgg. Am li ma la doon wax sànq, am na jikko yoo xam ne bu feeñee, cofeel dafay wàññeeku.
Dëgg la.
Parce que da ngay am déception tellement doo gëmati ne man kii ma xamoon ba tey moom laa xam. Parce que da lay won loo xam ne mosoo ko njortu ci moom. Mu jekk saay, parce que bon, dëkk dafa metti, quoi qu'on dise. Dëkk dafa metti, ngeen nekk benn moment bi un an, 2 ans, mu commencé nekk ku colérique wala mu am benn violence verbale bu mu am boo xam ne xamoo ko woon si moom. Dëkk mooy tax nga xam ko. Donc pour man, naxante bi mën na ñàkk. Wan ko nii laa mel rek, wan ko nii laa mel, su lay bëgg mu bëggee la noonu, parce que je me dis une chose, mooy noo mënti mel dina am ku la bëggee ni nga mel.
Waaw, surtout.
Donc waneel yow ni nga mel, nga honnête complètement, mu xam ne nii nga mel, mu jàppee la noonu. Su bëggee mu toog, su bëggul moroomam ñëw.
Mais souvent man damay dégg ay jigéen yoo xamante ne ay mag lañ sax. Mais da ngay gis jigéen boo xamante ne dafa toll si sëy, ñu naan la nëbbal sa jikko ba dugg. Yenn saa yi loolu dafa am. Donc yow da ngay dem ba ñëpp ñi lay wër sax dañuy bokkaale ci yow choix bi nga xamante ne moom nga war a mën def. Souvent da ngay dem ba yow sa personnalité sax daf lay réer. Maanaam da ngay dem ba yow da ngay topp société bi.
Dëgg la.
Da ngay topp pression familiale, sa xarit yi tamit da nga leen di topp ba yow say valeur sax Dootoo da ngay réer quoi en fait.
xamati sa bopp. Parce que da ngay adapté wu ci relation yi nga nekk.
Surtout.
Nit ki bu fekkee ni dafa gentil, nga adapté wu ci moom pour bañ mu mere la. Sa amee xarit bu xaw a changé, nga adapté wu sa xarit. Yow ana sa personnalité bi propre ci yow ana moom?
Waaw, da lay réer.
Doo xamante sa bopp.
Wallaahi.
Te loolu noonu mënoo ko nëbb, parce que situation dina am boo xam ne dafay génne sa véritable nature.
Waaw, surtout loolu.
Gis nga, mënoo xam sa réaction tant que situation taxawul.
Tant que Situation taxaw.
Léeg-léeg situation am, nga wax loo xamante ne ni ñëpp dañ naan waa kon kii nii la mel. Fekk peut-être yow sa bopp xamoo woon ni noonu nga mel. Mais situation mooy génnee jikko.
Dëgg la.
Xamal sa bopp déjà rek, pour man c'est un grand pas.
Dëgg la. Léegi bëggoon naa tamit xam am sa xalaat ci, xam nga sànq ñi ngi koy expliquer, ñu ne labat bu njëkk ba. Omar expliqué na ko indi démb, da ngay dem nawet yi, dañuy ñëw fekk maanaam ku góor ki buy labat se day ànd ak ay nit. Ñu ñëw xool ku jigéen ki xam ko, parce que nit ki tamit xam ko dafa am solo. Man maa ngi dégg benn mère mu ne bu njëkk ba yow ku jigéen ki boo ko yónnee ndox sax, bu lay indil ndox bi sax mën nga ko cee jàng. Mère bi ne am na xale yu jigéen léegi nga xam ne bu ñu lay indil ndox dinañ dof doflu ba jaxase fiil yi daanu ñëw, bu ñu lay jox ndox mi sax dañ la koy sang. Te loolu noonu yëpp da nga koy xool, nit ki bu waxee di nga xam, di nga ko xam ci nu muy xoolee, nu muy doxalee, yow mën nga ci jàng nit bu fekkee yow xam nga nit. Donc man côté bi ma bëggoon nga ñëwee ak ñun mooy maanaam labat bi ni ñu koy defee léegi. Léegi yow da ngay xam góor sax nga ne ko ñëwal suñ kër, mu ne la invité naa la resto sàngam, wala invité naa la, ñu baal ma de, man damaa bëgg dëgg ñu koy jaarale si digg bi, appartement yeeg hôtel yi. Te loolu dafa ne fi xus suñu penc bi fu mu toll nii, ba yow ku góor ki day am sentiment ne moom soxlatul sax muy ñëw sa kër yow.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi yow ban gis-gis nga am ci loolu, ci jigéen ñi surtout?
Damay rejoindre Omar lu mu waxoon sànq, parce que loolu nekkatul labat, doxaan la. Quoi qu'on dise.
Instant moom labat bi moom dafa mel ni dañ ko jël sànni ko ci ginnaaw, indi doxaan.
Non, génn parce que moom lu mu expliqué tënkoon na lépp, tënkoon na lépp. Te léegi nii j'ai remarqué une chose, mooy dañuy exclure parents yi de trop. Daanaka dañ leen di yégal sànq ñu ngi ko doon waxtaanee. Te pour man lu ñu mënoon def pour réparer erreur boobu mooy teel a inclure parents yi ci relation bi.
Comme ni ñu ko doon defee bu njëkk.
Waaw, même su fekkee ni sax présentation ay ñëw noor yi, nawet yooyu amatul, mais teel leen inclure parents yi ci biir relation bi, parce que dina la éviter erreur yu bari. Même bu fekkee ni dañu parents yi dañ nar a bañ, mais nga teel a xam ne dañuy bañ. Xam nga dina la éviter.
Parce que ñoom même seen bañ tamit, boo forcé ba dugg si tamit après
da nga koy gis. Mais léegi bu fekkee ni dañuy bañ, dina la teel a éviter peine de cœur. Parce que bu fekkee da nga bàyyi relation bi dem 3 ans, 5 ans, fekk na yow nga attaché wu. Léegi boo ñëwee ba si biir parents yi bañ, nooy def? Après loolu noonu doo si gaaw a jóge. Mieux vaut ñu teel a inclure parents yi ci biir génn bi. Bañ aussi di yàggal génn. Amul njariñ, amul njariñ.
Génn 7 ans, 10 ans.
Gis nga ñaar ñu parewul mooy waral loolu. Sànq ñu ngi wax si affaire u pare. Man nee naa jigéen day pare, mais góor mooy takk.
Dëgg la.
Yow mi góor, bu fekkee pare nga pour takk, pour man détour yooyu yëpp du ko jar. Affaire de xamagu xamanteeguñu genre yooyu noonu, quoi qu'il arrive yow doo xam nit ki te bëggul nga xam ko. Su fekkee nit ki day dóore sax, doo mus a xam ne day dóore, parce qu'il sera le plus gentil pour yow. Balaa nga koy xam mu ndulli la ba nga nooy. Du dëgg?
Dëgg la. Omar na bëggoon naa nga ñëw ak ñun si stigmatisation bi. Xam naa ne dinaa xaw a kii tuuti labat bi, mais fu mu toll nii dañu jamono foofu la toll. Da ngay gis sax jigéen, Fatou Ndaw xaw na ko laal tuuti, da ngay gis jigéen ñu naan la waaye yow looy xaar, Yow mel nga nu la neex. Yow instant yi moom ku la gis bëgg la. Mais yow lan ngay xaar? Mel ni ku jigéen ki moom mooy takk boppam te ku góor ki moom moo koy takk. Lu mu ànd ànd ak moom, mën na ko wan fukki jikko, jikko yépp yi nga xamante ne moom la ko war a mën a wan pour mu takk ko, mais day tax ku góor ki parewul ba tey. Donc affaire yi daal jaxasoo na suñu penc mi.
Waaw, xam nga nag situation bi moom, boo xoolee, boo jàngatee àdduna ñu demee. Bon, problème bi dafa nekk. Góor ñi, en fait jigéen ñi ñoo ëpp góor ñi fuuf. Les femmes en âge de se marier ñoo ëpp góor ñi nga xam ne nekk nañ en âge de prendre femme.
Dañ koy wax.
Donc déséquilibre boobu noonu nag, boo ñëwee ci société yu mel ni comme suñu yos, nga xam ne dañuy wax taaru jigéen sëy, nga xam ne sëy dafa am foo xam ne foofu lañ ko tegoon, nga xam ne bu njëkkaan boo demee ba am ay 18 ans yooyu noonu sëyoo sax, dañuy jàpp ne da nga lamb daanaka. Xam nga, donc boo jógee société bu mel noonu, léegi nit mën a dem ba am yenn âge yi mariwul, garaawul. Am na si ñoo xam ne ba léegi dañ lay xoolee bëtu yow lan ngay xaar.
Lan ngay xaar, dañ la koy wax
lan ngay xaar, fekk yow tamit te am nga droit xaar nag. Am nga droit xaar parce que yow tamit am nga droit xool ba mu gis loola doy nga soog cee dugg.
Lu ko doy lay
Kon ku waaw mu ngo ku nekk am nga droit xaar. Mais nag poids wu société boobu noonu daanaka, pour man loolu tamit si lu ñu war a waxtaanee la.
Dëgg la.
Lu ñu war a waxtaanee la parce que ñu ci bëri mooy induire jigéen ñu bëri ñu dugg ci benn relation boo xam ne après ni muy mujjee du neex kenn.
Dëgg la.
Parce que li nga doon wax, li kee doon wax, yaa ngi ci war a génne nangam nangam, dama ko liggéey sa kër bàyyi nangam nangam, xam nga, doo dugg ci kii dugal ci kële, maanaam fexe ba dugal la ci kenn parce que l'appât du gain. Dëgg la, finance comme ni nga ko waxee mënatul ñàkk parce que jamono bi ñu nekk mooy nekk dëkk jamono ju capitaliste. Maanaam yaay lim daan def ci doomam sax, yaa ngi tudd baat bi sànq bi nga koy wax, maa ngi ree, da ko tuddee investissement.
Dëgg la.
Fekk doom kenn du ci investir. Déedéet, investir sa doom.
Waaw.
Ah ah.
Ah, ñoom loolu la ñuy wax de.
Moo du yoon.
Xëy na dégg-dégg yee wute.
Waaw, dégg-dégg xëy na ñoom am nañ seen.
Dégg-dégg bee wute. Li ngay def sa doom, da nga ko cee war a def ndax dafa la war.
War yoon la.
Defoo ko ci ndax dafa war a meññi, déedéet. Defoo ko ci, da nga ko ci def ndax da nga ko war a def. Éducation da nga ko war a def ci moom, da nga war a wodd, da nga war a dundal. Bu waree jàng, da nga ko war a fayal mu jàng. Waaye taxul ne dafa war a meññ pour jëriñ la de, déedéet.
Dëgg la, il te doit rien.
Il te doit rien du tout. Sa doom yaa ko war a yor, moom waru laa yor.
Dëgg la.
Ba keroog muy génn ci loxo, nekk góor mat, génn dem, wala mu nekk jigéen nga may ko mu sëy, keneen yor ko. Noonu la war a demee de.
Ah, mooy yoon de.
Gis nga baat bi niñ ko kii. Léegi nag investissement boobu nag ginnaaw te li ñuy wax naan discours, dafa am li ñuy wax la déconstruction des discours, te Sénégal daf fi bëri. Mooy maanaam wax joo xam ne wax nañ ko ci penc bi ba ñëpp nangu ko di ko doxee, mooy li am ci labat beeg doxaan bi rek. Ñëpp nangu nañ ne léegi doxaan mooy labat. Ñun moom léegi moom ñëpp nangu nañ ko. Moo tax ma ne dañoo war a déconstruire discours yooyu, parce que loolu boo koy xës di wax, da ngay dem ba da nga koy mujj gëm. Boo ko mujjee gëm, da ngay mujj da nga koy doxee.
Dëgg la.
Doo ko sax yëg nag te fekk yaa nga ci. Muy man ak yow ak keneen a ci yem. Ñu nga ci biir. Léegi nag loolu nag bu xësee ba am jamono ji tollu foofu, ah mais ñun amatuñ ci pexe.
Ah, matuñ.
Stigmatisation bi dina xel di am ndax dañ naan yow sa yaay ni mu sonnee ci yow, nga nekk fii mel nu la neex, war a mën a am ku nekk nga ne si dëkk bi.
Laay.
Parce que ñu ngi commencé doxee noonu, yow investir nañ ci yow. Ba nga waree jàng, jàng nga, am nga xam-xam, yaa ngi liggéey.
Il faut nga def retour sur investissement.
mel na ni nga war foog nga def retour sur investissement. Fekk retour sur investissement, loolu kii la, nan lañ koy waxatee, en fait gratitude kenn du ko laaj. Ki nga ko defal mooy am yëg-yëgu def ko. Bu ingrat dañ koy bàyyi ak àdduna.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais nekkul loo xam ne dañ ko war a exiger. Léegi exigence financière et matérielle boobu noonu ñuy am ci nit, moo en fait moo yàq société.
Dëgg la.
Moo yàq labat bi, moo yàq doom yi, moo yàq jàng, moo yàq yëpp, mooy maanaam exigence financière.
Surtout.
Yow fii booy julli chaque jour sax da nga yaakaar da nga war a am xaalis.
Dëgg la.
Fekk ça n'a rien à voir.
Dëgg la de.
Ça n'a rien à voir.
Vrai.
Mën ngaa julli, gis nañ fi ñoo xam ne ay bëli Yàlla kaamil lañ. Ñii maanaam lem nañ ngelaw li. Ñii dox nañ ci kaw ndox mi. Nga gis keneen koo xam ne mar naa na ko rey. Te fekk moo gën kële. Ça n'a rien à voir. Dañoo jël ñun léegi maanaam suñu doxalin, defuñ ko ay pàcc. Dañoo jël, waaw merci, dañoo jël spirituel beeg temporel bi lépp ñu jaxase ko, méritocratie am, lépp lu ñuy kii rek ñu ngi koy natt ci alal. Léegi nag loolu nag bu xësee ba am moom, parce que alal dafa am ay règle boppam.
Dëgg la.
Capitalisme dafa am ay règle boppam. Nan ngay amee, am na règle yoo xam ne amu ci, ay yërëm yi nga doon wax sànq, ay kii ak yooyu yëpp amu ci. Moo tax yenn nit ñi tamit bu fekkee dañ laa nax ak xaalis ba ne coppet ndaw si.
Contrat ba jeex na de. Bu politicien ba ka ko fala lay def, dama laa joxoon 2000 nga votel ma, maak yow suñu contrat jeex na.
Jeex na.
Maanaam yow na seen waa kër bu ma ñëwoon man ni ma mel rek duñ ma la may. Sama oto yi ma doon àbb ak sama parfum yu neex yi ma daan xeeñ moo tax ñu may ma la. Day après day mel ne kuy am benn genre revanche ci yow. Et après on se demande kon kii pourquoi mu doon ut soxna.
Surtout.
Pourquoi mu doon ut soxna. Léeg-léeg tamit da ngay gis relation boo xam ne bi muy démarrer, c'était une très belle relation bu démarrer woon ci lu baax. Mais effectivement le poids social ak li ñuy teg waa ji ci labat gi, waa ji diggante bi changé na. Te loolu labat bu gudd bi tamit moo koy indi de.
Mooy indi lu ne.
Parce que bu gàttoon, il n'aurait pas eu le temps de changer.
Non, non, pas du tout.
Doonul woon sax xam kii jikkoom bi nangam nangam. Période bu koy xam day fekk marié wu nañ ba nga xam ne miinante nañ. Jikko ji bu ñëwee mën na ko tolérer.
Dëgg la.
Mais bu ko wanee sañu la wax ndax dafa bëgg te dugg na ba noppi. Day noppi rek, waaye bés bu takkee loolu du ko tolérer.
Day feeñ.
Day feeñ.
Mais nag man su ma la déggee bu baax, kon dañuy ne kon suñu société bi lu ko yàq si lu si ëpp alal tamit doon na lu ko yàq. Dafa am benn impact boo xamante ne daf ko am ci ñaari fànn yépp. Dañu dem ba léegi nit ñi alal lañ jiital. Lii sama benn xarit doon wax pëpësa naan yonent Yàlla xaalis. Parce que liñ naan xaalis moom mooy ubbi bunt yépp.
Dëgg la de.
Fu mu toll nii jamono foofu la toll. Donc man bëggoon naa daal Fatou Ndaw nga wax ñu sa dernier mot, maanaam li ngay wax suñu mbokku jigéen ñi. Ñi nga xamante ne toll nañ ci sëy, ndax fu mu toll nii jàpp naa ne war nañ wax ak góor ñi, war nañ wax ak góor ñi, jigéen ñi wax ak jigéen ñi. Ñu xool daal naka la ñuy def daal pour jéem a xool suñu penc mi nan la ñuy def ba wàññi divorce bi.
Ngeen oyofal ko, wàññi dot yi tamit baax.
Waaw, dot yi tamit xam nga dama ko fàtte woon sànq.
Dot yi waaw.
Parce que dot yi léegi Sànq Fatou Ndaw mi ngi koy laal.
Dot yi waaw.
Sama morom bi am na million, foog ma am million. Bu sama góor amee 500 000, ma ne ko demal ngembuwaat.
Xëy na déjà famille yi wàññi pression yi ci kaw doomi jigéen ñi.
Surtout.
Parce que jigéen takkul.
Bàjjan yeeg yaay.
mën na fi Mën genre li muy xaar mën na ñëw ko mën na bañ a ñëw. Te xëy na bu ko Yàlla tuddul ci moom tam du ko gis. Donc ñu wàññi pression yi. Yow lan ngay xaar? Sa morom yëpp sëy nañ, li yëg la yëg laa la day metti si moom. Su ko waxee ak su ko waxul dina wéet jooy. Parce que mayul boppam. Jigéen ñëpp léegi dañuy julli defee ni comme kii li mu wax, Yàlla da leen war a defaraat remboursement. Parce que yaa ngi julli di ñaan jëkkër, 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 jëkkër.
Ak wérdi yi.
Waaw, tout le temps TikTok yooyu ngay gis, TikTok tout le temps ku joxe wér, yow lan ngay wérdi pour am jëkkër wala affaire yooyu noonu. Dañu dem ba dafa nekk benn nécessité bu mënul ñàkk comme oto ci kër. Pourtant nag mën na am sax yow Yàlla bindu la pour nga am borom kër, te da nga war a dund malgré tout ça. Da nga war a dund malgré tout ça. Donc ce que je dis aux femmes mooy nañu tànn bu baax, bañ a yàkkamti, bañ a précipité wu, parce que du course.
Surtout loolu.
Du course. Ndànk-ndànk rek nga ta xool lu dal sa xel, koo xam ne mën nga composer ak moom. Xam nga yéen a ngi déggoo ci certains sujets yoo xam ne bokk ngeen ay valeurs, bokk ngeen ay principes, am na benn kii ëppale na la diine, parce que tamit bu amee diine dina am jikko yu rafet. Donc ndax mën na la yor, attan na la, tout ça, nga xool ko. Su dalee sa xel nga dugg si, nga jaamu si Yàlla.
Ak wàññi yàq bi, xew yi ñuy def solu 10 Solu.
Amul sens. Business kii la rek.
Ko 15 solu. Loolu
Business bu civilisé la rek. Xew yi business bu civilisé la rek, quoi qu'on dise, business la. Mère bi day business, yow ngay business. Parce que yow benn jigéen bi nga magale sa bopp sept personnes.
Ay waay.
Loolu business la, nañ ko wax.
Ndaw li nga wax ni dëgg.
Dëgg la.
Wax mënoo ko
Am cinq ndey ci benn xew, ñu war la teral ñoom ñëpp, am sept magale ci benn xew. Xew bi jëm 3 heures du matin nga bëgg ci am barke. Yaa ngi nax sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Tout à fait.
Ay waay, nañ xoolaat suñu xew yi ni ñu koy tëggee.
Ni nga ko waxee moom, je suis parfaitement d'accord ak li mu wax. Xam nga maanaam xaalis mënatul ñàkk. Yàq na lu bëri, waaye nag au-delà de tout ça, ñun suñu bopp aussi dañoo war a maanaam xoolaat suñu bopp bu baax, xoolaat suñu doxalin. Parce que ku amul di yàq, kooku dana yéex a woomle. Wala li ngay am néew na ba pare ngay yàq, di nga yéex a maanaam di nga yéex a denc.
Te ñi amul nag ñoo daax xew.
Te ñi amul ñoo dàq xew.
Ñi ko mënul.
Xew bu pare 2 heures, 3 heures.
Léegi nag Bokk na si li nga xam ne après mooy tas sëy yi. Parce que di nga gis koo xam ne sax amam na, mu ngi liggéey, mën naa yor soxnaam, mais exigence ba mu amoon ci xew mi, maanaam petit fonctionnaire bu mel ni man la, mu dem leb ñëw xew.
Dégg naa am na ñuy def ay prêt sax.
Non, ci lañ dëkk, ndax dot bi dafa cher.
Dëgg la.
Mënoo koo dajale. Kon da nga koy lebi dong. Te gisoo ku lay àll, ku lay lebal nga takk jabar. Amut fenn lu dul banque. Léegi nag banque bi takk na la sareet, ngay war chaque weer am loo koy jox léegi. Lam la joxoon nax saay na, ndax def nga ko ci xew mi. Léegi yow kenn nit kott nga woon, mburu 10 dërëm nga daan dunde, nga daan ndékkee, léegi ñaar ngeen. Te ka nga indi moom ndékkeewul mburu, nee na croissant lay ndékkee.
Croissant lay ndékkee wala
Yaa ngi comprendre? Léegi nag maanaam say charge yokku na, te la nga doon gañe wàññeeku na.
Sa sutura sax day xawee.
Léegi ngeen def weer, 9 mois,
Comme fii niñ ko waxee, ñu commencé la yëndu di xool ndax. Waaw.
Mi ngi ci diggante.
Mooy le poids de la société toujours. Ñu ngi xool di yëndu doo xam ndax moom am na dara wala amul. Mais tout à fait, 9 mois affaire bi kii nga am doom war a ngénte.
topp ba nga
Wallaay.
Beneen charge yi ñëw teguwaat ci yow. C'est-à-dire di nga daxanteeg loolu pendant 15 ans, 20 ans pour soog a mën a stable.
Wallaay wallaay.
Boo demee nag gor-gor la. Am na foo xam ne boo fa tolloo mënatoo supporter. Yenn jikko yu sew yi dafay commencer génn.
Si.
Yu nekk commencer génn, lu yoon noonu nag après dafay yàq seen ànd. Donc loolu noonu ñëpp nag, pour ñu mën ko moytu mooy li ñu wax rek, ñu seet koo xam ne dañ koo bëgg soxna, jaamu ci Yàlla te Yàlla tax. Ñu tànn ko tànn bi nga xam ne moom la ñu notice ba waxoon.
Waaw, surtout.
Tànnee ko ci jikko ju baax. Te bu ñuy wax naan ku am diine ak ku am jikko ju baax, daanaka mooy li ñuy wax pléonasme la sax. Ndax boo nee ku am diine rek mooy ku am jikko ju baax. Ñun nag diine dañ koy kii, dañ koy natt ci kurus geeg Ak drap ju rëy ak parfum bu neex bi.
bu gudd.
Fekk Yàlla léeg-léeg mu ne muslim, nga dégg léeg-léeg nga dégg mu ne muumin, léeg-léeg nga dégg mu ne muxsin. Muxsin mooy borom jikko ju rafet rek, mooy ko am ixsaan. Te ixsaan mooy bon comportement. Kon daanaka benn la rek, ku rafet jikko ak jullit. Jullit mooy moom rafet jikko. Jullit moo moom rafet jikko. Léegi nag buñ delluwaatee ñun si tànn ci jikko yooyu noonu, buñ gisee góor gu am fulla, am fayda, nangoo daan dooleem, ngal la bu demee ci kër yi nañ ko may soxna. Bu ko defee doxaan bi dootul yàgg. Ndax bu xamee ne bu ma dajalee mën naa, bu ma ñaanee ñu may ma.
Surtout.
Bu dajalee ñëw ñaan ñu may ko. Mais bu dajalee ñëw ñu jënd lim dajale woon yëpp, fas yéene koo ñaan te ñu jëndee ko boisson, noo def ngoro lu yàgg na.
Kon ñoo ko déggandoo, waxtaan bi neexoon na lool. Donc man li ma ciy dolli mooy nañu gën a xoolaat taxawaay yi, nañu gën a xool suñuy doxalin te xam ne sëy moom du benn fan, du ñaari fan. Donc ki nga xamante ne moom ngay àndal, muy ku góor ki wala ku jigéen ki, nañu xool, nañu jël suñu temps xool. Waaye jël temps bi tamit nekkul da ngay jël sa temps rek jëmale ëllëg. Ndax ki nga xamante ne moom da ngay ànd ak moom, moom bu la fula taxul jóg. Keroog maa ngi ko gis ci benn photo, benn post bu ñu dugal ni ñu naan xale yu góor yi, bu fekkee rek ku jigéen ki yow naroo ko def soxna, bàyyil mu dem. Mais da ngay gis koo xamante ne sama classe gi duñ nelaw guddi, dañuy toog di xaar ba ay 2 heures du matin di xaar appel wala te du la mës a woo. Donc foog ñu yeewu, ànd yu yàggee amul sens. Nañu xool li nga xamante ne moom mooy farata, ñu def ko, ndax loolu moo ñuy jëmale ëllëg. Donc kontaan nañ ci waxtaan, kontaan naa ci sama invité yi. Macha Allah, wax dëgg neex Yàlla, ah, waxtaan bi neexoon na. Fatou Teddy Ndaw ak Omar Sow Diagne, kontaan nañ ci sekk ak yéen waxtaan bi. Di gërëm tamit waa équipe technique bi, Abdoul Aziz ak Karim ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jàpp ba lépp baax. Macha Allah, xanaa di leen wax jërëjëf, di leen joxaat dox daje ci beneen émission waxtaan. Jërëjëf.